Yàgg nañ ci quoi. Parce que ñun ay amateur lañ d'abord. Nekk Cambérène. Nekk di topp làmb. Di gunge làmb. Yàlla dogal tamit ñu dem ba mu yàgg, gis ne affaire yi, combat yi mi ngi xaw a sooxe ci yenn booy yi ñu xaw a nekkal, ñu ne nañ dugg ut licence pour gën a jàppale xale ñu gën di bëre. Loolu moo ñu gën a dugal ci làmb quoi. Ñu ñëw nag def premier jéego, combat bi lañ njëkkoon indi sax pour grand combat. Pour le 17 bi. Mais Yàlla ñëw ak dogalam. Ñu wut beneen grand combat remplacé ko. Continuer journée bi. Parce que ku ñëw pour def carrière moom, yaakaar naa doo focaliser ci benn journée rek.
Dëgg la.
Ñu ñëwaat incha allah, war a ñëwaat suñu deuxième journée le 18 mai incha allah. Ñu indiwaat combat bi.
Incha allah.
Boole ci combat yi nga xam si ne ñoo ci war a am yëpp. Incha allah ñu war ci liggéey ak 2S.
Ak 2STV.
Ñoom tamit ñu leen ciy félicité bu baax a baax ak Pape Modou, ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax.
Merci. Bantamba TV. Macha allah, Bantamba TV, ñu jaajëfal leen ci seen taxawaay ci làmb, jaajëfal leen ci taxawaay bi nu am ci mois de Ramadan bi ci làmb ji. Gis nañu ni ngeen di yokkee làmb. Père Bécaye ak équipe bi mu àndal, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp bu baax a baax a baax, di leen siyaare, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm. Ndogu làmb ji mi ngi toj. Ndogu làmb ji mooy émission bi nga xam bu jeex ñëpp moom lañ seetaan, kenn seetaanatul kenn. Am na sax ñuy mer naan waa fii ku fi njëkk a def émission su ñun ko gisee tous xewi ngeen. Ndogu làmb ji la ñuy seetaan. Borom Masaalikul Jinaan, Mbacke Faye, maa ngi lay nuyu.
Waaw Modou Mbaye, maa ngi lay fay. Gannaaw bu ma sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suma ñaari waajur, di sant fi ma jógee parcelle 1 ba 26. Maa ngi leen sant, rawatina gox bi ma dëkk muy waa Unité 12. Maa ngi leen sant bu baax a baax a baax. Di sant suma waa dëkk waa Ceeb, di santaat suma waa dëkk waa Ceeb, di sant waa Touba, di nuyu képp koo xam ne soppee Mbàkke nga rek, maa ngi lay nuyu. Di nuyu saa Touba, suma xarit, suma lépp, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Papa Ndiaye, suma papa, suma xarit, maa ngi koy nuyu. Mansour Ba le PDG, maa ngi koy nuyu, di ko woo ci combat bi. Waaw, di woo tamit Mame Père Ba, di nuyu tamit suma patron Modou Lo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu suma coach Ngom. Waaw, di nuyu jàmm staffu Rock Énergie bi yëpp, xam nga, di nuyu sama bu ma nee jigaan rek lim naa ñëpp ak suma papa Pambay. Waaw, di nuyu suma xarit bi ma àndal Jibi Quinze, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu suma booy, di nuyu doomu mère Wali Ndiaye yëpp, ma nee Njaw Koddu, Ibou Sow, Passeman, Ale, bàyyi ma kenn, ak suma xarit yi ñoom Bokar, Pape Ndiago, xam nga, dëx gaa yëpp daal, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp daal. Waaw.
Macha allah, ñi ngi lay bëggee bu baax a baax. Borom baylaat bi, borom Masaalikul Jinaan, borom baylaat bi, waaye yéen lii garaaw na de.
Auzubillah bismillah inna wali yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul. Waaw, maa ngi si teg na di ñaanal sama yaay fu mu tëdd, Yàlla yërëm ko te yéexee ñu ko.
Amin, amin,
Sama pap moo fi des, Yàlla bàyyi ko ba mu fekk sama njëriñ. Di nuyu baay bu ma àndal, sama gaay ñoom Seex, xam nga ay sala grand zal ndiir, maa ngi leen di nuyu, ay grand pay, waaw.
amin. Macha allah, ñu maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Xam naa ne xamante ngeen, ku ci nekk ñëw nga ci sa bisu morom seetaan ko, wala bi ku ci nekk am na chance su ñëw stade fekk moroomam di bëri. Ah, alors yéen ñaar seen combat doon combat boo xamante ne dégg ngeen li ma ci wax. Mbacke, ci yow laay njëkkee combat bi, wala sax c'est une question commune, waxtaan la, dañ koy tijji. Ngeen di bëre combat bu toll nii, ñu war koo préparer ci weeru koor. Déjà foofu la ñuy njëkk a ñëw rëm. Mbacke, combat bi ci weeru koor lañ ko war a préparer, te combat bu mag la, tolluwaayu combat bi dafa rëy, préparer ci weeru koor.
Waaw, man mun naa ni man continuité rek laay défendre, damay continuité rek dem.
Da ngay continuer rek.
Parce que waaw, Modou Ama laa commencé woon entraîner ba léegi, parce que dama nekkoon rek Rose, nekkoon fa 3 mois.
Dëkk fa.
Waaw, dëkk fa, nekk fa di entraîner, di ànd ak ñoom Modou, ñoom ñëpp.
Ok.
Modou pare, Ama jëm ci Boy Niang, ma continuer ak ñoom ba tey, bàyyi ma, maa ngi continuer. Mais moo tax koor gi nii, xam nga, benn séance la ñuy def rek, buñ ndogoo ba pare dem entraînement.
Benn séance nga koy def?
Waaw, benn séance rek, buñ ndogoo, waaw, bu ma ndogoo ba pare dem entraînement, après buñ naanee ndox ñu yeggal liggéey bi.
Mooy boo ndogoo ba pare.
Man moom mun naa ne bu doon pare, bu doon tay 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 pare naa pour bëre.
Bu ñaan. Ok.
Waaw, parce que boobu ba léegi man athlète laa.
Parce que weeru koor dafa am façon, xam nga weeru koor lekk bi day wàññeeku, daanaka temps de sommeil bi day xaw a changé, heure entraînement bi day xaw a changé. Ci lu mel noonu préparé ci combat xawul metti.
Non, du metti, parce que weeru koor moom mun naa ne maintenir forme la rek.
Maintien rek ngeen def.
Maintien rek ngay def quoi, doo entraîner excès de entraînement yoo xam ne, parce que doo lekk normal, doo naan normal, récupération bi du bëri normal. Moo tax xam nga da ngay kii rek, maintien ndànk-ndànk pour garder sa forme rek. Après bu ñu naanee ndox nga nekkat ci quoi. Parce que waaw, parce que tamit ñu nekk ak ay professionnel, ku ci mel ni coach Ngom, xam nga, mu ñuy tàggat ci lépp nag, yor ñu fépp.
Bu ñu naanee ndox nga nekkaat ci. Ok. Waaw.
Suñu coach tamit Pambay, ñoom Suga, xam nga, ay professionnel lañ quoi, ñun dañ leen dénk suñu bopp.
Ok. Depuis 3 mois ci groupe boobu nga nekkoon, yaa ngi ci ba léegi?
Waaw, maa ngi ci ba léegi te jarul instant bi Franc dafa am combat, Petit Lo daa am combat, man Ñang Baalo, ñun ñëpp benn groupe bi lañ chaque jour ñooy Modou, ñun ñëpp.
Waaw. Yow. Modou.
Oustaz xam naa ñëwagul nag, temps yi koor gi daa pause.
Daa pause.
Waaw, mais instant bi ñun, man, Franc, Petit Lo, chaque jour ñu ngi dem salle, ñu entraîné, des fois ñu dem géej 5 heures 17 heures maa bi ñam tuuti rek, guddi ñu dem salle.
Yéen a ngi nekk. Guddi ñu dem salle. Rëm waa ji nee na mi ngi woon ci préparation, kon depuis Ama ba tey arrêté wul, kon c'est-à-dire mi ngi ci programme bu wóor.
Waaw,
Rëm ci lu mu ne, yëkkatil micro bi ci kaw.
Man tamit maa ngi woon sa entraînement yi, maa ngi woon sa entraînement yi ndax samay nit ñu ngi doon pare combat ku si mel ni Petit Niang. Combat am yëpp ñoo ko ànd. Après dernier moment bi la sama mère décédé quoi, ma arrêté.
Ok, ndeysaan. Ok, loolu moo taxaw, loolu moo xawoon a posal entraînement yi.
Waaw, loolu la xawoon pause, ma nekk xam nga rek ku ne sa waajur nga am.
Dëgg la kay,
Man sama waajur bu jigéen mooy sama lépp moom.
waaw dëgg la kay, bien sûr.
Waaw, loolu ma téye woon ma.
Yàlla na ko Yàlla xare aljana.
Waaw, mais après ay semaine laa tegaa rek continué waat, maa ngi si entraînement yi.
Continuer waat ci entraînement.
Man bu doon ginnaaw suba sax barki maam Serap Fall pare naa.
Mais ci biir koor gi lan mooy sa programme ci koor gi?
Non, man moom damay woor benn séance laa doon, su ma ndogoo pare 21 heures la ñuy dem liggéey ba 23 heures, minuit mooy ñibbi.
Liggéey bi du metti.
Ah, dañuy dem géej, bu ñëwee géej daal dem salle maintien rek.
Un professionnel moo la wax ne la nii nga war a entraîner ci koor gi, lii ngay def, wala sa coach moo la jox programme ne la nii ngay entraîner?
Non, ku su mel ni coach Serre maa ngi koy sant bu baax.
Ok.
Coach Serre ñu moo ñu entraîné, mooy teg bilan yi rek. Moo ñëw ne tey fii ngay dem, suba mu ne fee ngay dem.
Ok.
Comme suba mun naa xëy dem géej, ginnaaw suba mu ñëw dem salle.
Waaw, dem musculation. Ok, macha Allah, mu nekk programme yu am solo. Yaakaar naa ni Sénégal léegi bu ma ñu waxee, bu ñu waxtaanee ci côté sport, yaakaar naa évolution bu am solo am na, parce que dafa mel ni léegi am nañu salle yu baax, am nañu aussi ay coach yu dem jàngi yu am xam-xam.
parce que ñun ñu doon entraîné baaxul moo tax ñun dañ daan nekk ay sëfoo sëfoo weñ sëfoo weñ sëfoo weñ ba xam nga yow bala ngaa màgget sax, bala ngaa jëm benn âge bi sax sa yax baa yàqu.
Ndekete haltère 5 kilos rek mën nga ci am doole.
Mun na liggéey lépp. Man pare naa Modou Lo Boy Niang, pare naa Modou Lo Ama bu mu pare, yëkkati wuñ 200 kilos, yëkkati wuñ sax 100 kilos, te lépp lu ñuy def mouvement lay àndal.
Te lépp mouvement nga koy defal.
Waaw, parce que coach Ngom tamit professionnel la.
Macha Allah.
Waaw, te tamit moo tax ma ne la entraînement yi nit ñi dañ doon rey suñu bopp, ay teel a yeew yeew 5 heures du matin dem géej, loolu amul njëriñ. Comprendre nga?
Waaw.
Nit da ngay sportif, da ngay nelaw ba doyal, nelaw ba yee sa bopp dem entraîner, ci ngay gën a am doole, ci ngay gën a am récupération, parce que entraînement plus récupération.
Sportif dafa war a nelaw ba yee boppam, nelaw ba doyal.
Waaw, soo ko dem entraînement ba doyal, soo ko dem entraînement, mais dagg say nelaw dem entraînement.
Comme bu njëkk paa yi ñu doon wax, paa mag mbër yu njëkk ya, da nga war a yeewu 4 heures du matin dem. Kon affaire bi évolué na.
Mais Modou Mbaye, nit ki munoo tëdd tey, ñun buñ tëddee, buñ teelee tëdd ba teel tëdd 23 heures wala minuit, nga yeewu 4 heures du matin, ñaata temps nga nelaw?
23 heures wala minuit,
Te sportif normalement war nga nelaw benn 12 heures de temps bu dëgër, bu dëgër këj, koo xam ne kenn du la déranger si dara, nga nelaw 12 heures de temps bu dëgër.
way de 4 heures de temps nga nelaw bu dëgër këng.
Moo tax ñun léegi xam nga ñun fi ñu nekk nii, moo tax man expérience bi bu mu fa laa ko jëlee, Lac Rose laa ko jëlee ci Modou.
Nga xam ni sport yaatu na.
Waaw, parce que man Modou pare na Ama combat soog pare Boy Niang, waaye yeewuwul sax 9 heures.
Tey laalu 100 kilos. Ban heure la yeewu?
Billaahi, dañuy yeewu, dañuy nelaw ba yee 10 heures dem salle, bu ñëwee ngoon ñu añ tëddaat, 18 heures 17 heures ñu dem contact yi, ñu demee contact, bu ñëwee programme reer julli tëdd.
10 heures, 11 heures. Programme. Te di ngeen toogaat quelque temps waxtaan balaa ngeen di tëdd.
Waaye yow man bu ma ñëwee Lac Rose, bu ma duggee suñu kër, sama yaay xàmmeewu ma.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Wallaahi sama yaay xàmmeewu ma. Te 3 mois laa tëju di entraîner di récupérer.
Changement am na, évolution am na ci wàllu sport ci Sénégal.
Waaw, am na de, comme lu mu wax, comme lu gars yi doon wax ay yow 4 heures du matin, moom loolu bàyyi naa ko depuis sama combat maag 2 Ziga.
Waaw,
Waaw, loolu da ngay dem ba pertal quoi, te say nelaw du doy, après ay coono da lay daj.
waaw. Yëkkati sa micro.
Sa nelaw du doy, ay coono da lay daj. Man saal sa damay nelaw ba 9 heures 10 heures, ànd ak ay ñoom Petit Ñaam Mamor, xam nga sama gars yi ñoom boo yëmbal, ñoom Ba Ndiaga, ñoo ay nit ñu baax lañ. Dafa ne dafa xawoon métti, mais dañoo ñëw taxaw ma quoi.
Dëgg la. Kon évolution daal mi ngi am. Boo duggee ci salle yi, coach yi aay nañ léegi, yëkkateloo tuñ leen ay 200 kilos yooyu.
Waaw, mu ngi am de. Déedéet, 200 kilos. Man nag Modou Mbaye, man liggéey physique man moo ma gënal lépp.
Waaw.
Moo des fois gars yi naan rëm ni nga doy sa doyo bi, ma la man liggéey doole biir laay liggéey, mais pas liggéey ay volume te doole newul si yow quoi.
Ok. Waaw, waaw, waaw.
Xam nga la dafa bëri si làmb ji, da ngay gis ñoo xam ne ñoo funki te amuñu doole. Man doole laay liggéey sa man jamono Iba maa gis nga état yi ma daa indi, état yi kii la.
Waaw. Man dama la doon xeeb sax.
Waaw, mais ku ma si jàpp dama lay daan.
Waaw, fekk doole baa ngi ci biir.
Waaw, man loolu laay liggéey.
Mbër mbër day athlétique quoi.
Waaw, mbër day athlétique parce que yow mu nekk làmb yàggul, carrière mbër yàggul.
Déedéet.
Boo paree war nga mën a nekk am hygiène de vie bu baax. Tey boo defee sa yaram yenn yi, naan loo xam ne waroo ko naan, jël loo xam ne waroo ko jël, tey ay faju rek ngay mujjee boo bàyyee bëri. Mbër yi fi gis ñu leen ñaanal ndimbal yëpp, yooyu ci yooyu lañ nekkoon di naan yoo xam ne bokkul si ñoom, ay biya lu ne nga naan ko, lu ne la gars yi di naan.
Ay Viagra. Lu ne lan daan naan.
Te loolu xam nga du sportif nag, am nga droit naan protéine, am nga droit naan BCA, complément alimentaire, xam nga comme yoo xam ne lekkoo ko ak lekk Sénégal bi demeewul noonu, am nga droit naan loolu, mais tamit nekkul ni xam waaw.
Yee, complément alimentaire la. Yee. Mais boo ko naanee nga entraîné ne ji.
Xam nga tamit da ngay gis koo xam mbër boo xam ne nekk ci koñam rek, Gars yi pour ñoom boo ngandul rek nekkoo mbër. Mbër da ngay nekk un athlète. Nekk athlète. Waaye saa yi Modou Lo mi ngi nii, ñaata combat la bëre.
Moo Petit Lo ñoo tolloo. Bi ma leen gisee
Ñaata combat, waaye combat moom Ama bi.